Mbokki, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar, le jeune animateur. Mbokk yi, ginnaaw bi Baye Fall yi duggee marché Ocass ba noppi ngir yeesal ko, beneen marché Ocass la ñu gisaat. Xar kanamu marché Ocass daal dinay soppeeku complètement. Mbokk yi, marché Ocass ga ngeen baaxoon a xam ak gii ma leen di wan wuute na lool. Mbokk yi, ñàkkul ni képp koo xam ni xamoon na marché Ocass duggaat fa tey, di nga laaj sa bopp ñaari laaj. Bi njëkk moo di ndax fii ma nekk mooy dëgg-dëgg marché Ocass, wala sax ndax nii marché Ocass mel Baye Fall yi rekk ñoo ko def, wala murid yëpp ñoo duggoon ci marché bi? Ndax jafe na lool nga gëm marché bi am melokaan wii ci benn fan kot. Mbokk yi, ñi ëpp li ñu jàppoon ba ci man mii di wax ak yéen moo di Baye Fall yi suñu duggee marché Ocass ci mbaar yi ak trottoir yi rekk la ñuy yem. Mbokk yi, Baye Fall yi jéggi nañ foofile. Ginnaaw bi ñu noppee ci mbaar yi ak trottoir yi, defe ko na ko sëriñ bi sàkk woon, moo di bépp mbaar ak trottoir boo xam ni romb na 2 mètres, nañu ko wàññi ba mu tolloog 2 mètres. Lépp loo xam ni génn na ci mbeddum 28 mètres bi, nañu ko fa jëlee. Mbokk yi, noonu rekk la ko Baye Fall yi defee. Waaye li ci gën a doy waar, mbokk yi, moo di canal yi nga xam ni ñoo nekkoon ci biir marché bi. Canal yu baree bari fattoon, doxatul. Baye Fall yi benn par benn canal yépp la ñu sekkati, bale ko ba mu set wicc. Jamono ji mën nañoo jàpp ni amul benn ndox boo xam ni dina desati ci marché bi, ndax canal yu baree bari dañoo fattoon. Baye Fall yi nag sekkati nan canal yépp benn par benn. Ba tey mbokk yi, bépp Baye Fall boo xam ni métier ma nga nekk di ci yëngatu, dañu koy soxla ci liggéeyub marché bi. Ba ngay ñëw waaj nga ëndaale say bagage, lu ci demee ni plombier. Bari na tuyau yoo xam ni plombier Baye Fall yi ñoo ko liggéey. Naka noonu itam électricien, ndax kenn ku nekk xam na ni marché bi installation bayee bare bari la ci Yàlla xam doy na. Électricien Baye Fall yi amal nañ fa taxawaay bu am solo. Ba tey mbokk yi, Yaay Fall yi kenn demul ñu des. Lépp loo xam ni jàpp na ni jigéen mën na koo liggéey, kenn jiitu leen ci, kenn mënu leen ci. Yaay Fall yi fës nañ lool ci liggéeyub marché Ocass bi. Jamono ji may wax ak yéen ba tey, Baye Fall yaa ngi ca marché ba, ndax bari ñu faa génn, bëgg nañ marché bi set wicci, nga xam ni mën nga faa laal basang sax tëdd. Jamono ji sax tàmbali naa mel noonu, ndax ña ngay bale tali ba ba mu set wicci, fu nu jaar day leer nañ. Mbokk yi, ci gàttal daal, Baye Fall yi nañu liggéeyee marché Ocass kawe na njortu yépp, amul fenn fu nu bàyyi. Tàmbale ko station 28, jaar poste contrôle, jaar fi nga xam ni moo di Pàkk Ginaar, jaar marché Fort ba dugg ci mbedd yi Njobentaay ak fu nu roog moom. Baye Fall yi bàyyiwun fenn, rawatina lu jëm ci mbalit mi. Baye.